Lal ba ndax ma mun a jokkoo ak yéen, ñu mun a waxtaanee Gambia nag, ndax jot na nag pour ñu waxtaanee suñ réew mi. Yee, ku noppi rek complice nga. Ngeen baalal ma nag, nu ma neex laay laafee, ku buuta dégg ni ma laafee bul seetaan. My page, my voice, my time, my internet, my energy. If you don't like what I'm about to say, sister, dégage. Na ngeen def, naka ngoon si? Yéen a ngi ci jàmm. Ah, Gambia dey, ku ko waxul joxoñ ko ni Gambia di demee dëkk bi jamono ji doy na waar. Li sax ëpp na waar tool la. Ma ne ko lii ëpp na waar tool la. Gambia ngi mel ni tuxu suba nu saañ ba réer. Comme day dof foo jaar taxa boo ci taxut ñu laalal la ci. Gambia léegi óoratut. Gambia seer na. Gambia métti na. Gambia fi mu nekk dëkk bi moo give up on us ba nga xam ne nii punda baa ngi mel ni tuleeg Mali. Gambia dëkk bi moo give up on Gambians, because bi Gambia gisee ne dëkk bi dafa give up on Gambians si du dem, dëkk bi bàyyi Gambians si. Lii de la Yàlla dogal. Si musuma jaaxle ba jamono ji ñu toll, jamono jii ñu toll, ci guddi yi ñu toll. Ku la ne Gambia méttiwul rek, complice la. Am na a hand in what's going on. Gambia rey bi bari na, sàcca bi bari na, tapale bi bari na, dugga bee génn bi bari na, grand place bi bari na. Xale yi jaaxle nañ, xale yi sonna nañ, góor ñee jigéen ñee ci em. Góor ñi ñu ngee tontu burglary, jigéen ñi ñu ngee tontu prostitution. Ku nekk am na sa appartement, amuloo liggéey, noo koy fayee? Boo waxee ñu tigal la bersi. Léegi fu waay jëm? Ah, dañ laa tooñ, nga tooñer bi, ñu jox la toor gi. Gambie loo xalaat rek ne loo foo éenee nag métti na rek raw na ko. Man nag pour ñu xam ne ñoo man maa yéen oo ñenn ñi maa seetaan ñoo nekk si benn page. I'm not here to please anybody. Bokkuma benn parti, faraluma benn parti, li ma gis rek laay wax. Parti yi bari nañ, amuñ agenda. Ku nekkaa ngi wax su ma toogee, su ma toogee. It's not about soo toogee, méegal changes balaa ngaa toog ñu mun laa gëm. I am disappointed si liy xew ci dëkk bi fii. Moo tax su ma gisee Modou Sabally di wax ne hashtag the youths are happy, dama foog ne xëy na Modou Sabally tam youth si këram la moo wax, comme njabootam gi, because mun naa am waa këram happy nañ, because ñoom ñu ngee lekk ba suur, seen ceeb a ngi niin. Waaye Gambian youth si ma gis ñu toog si boppi koñ yi, baraada bu fay beneen taal, ñii jàppoo ko sàcca, ñii jàppoo ko jaay drogue, ñii jàppoo ko use drogue, ñii jàppoo ko jaar ci yooni ndox mi. Ñooñu duñ wax ne di youths are happy. Nañ leen waxante dëgg, moo neex Yàlla. Couple of days ago, BM bi demoon sàcci, ñu ne moto su amul number plate du dee dugga si ferry bi, waaye moto su amul number plate tam du dee jaala, naka la tuddaati, si bridge bi, Denton Bridge. Kon which means moto bi ba tey mu ngi Banjul di taxawaalu. Foo leen ci toll ci man de Gambia, yéen a ngi foyee lu serious, yéen a ngi foyee lu garaaw. Ana Jeng, Jeng Bella Jeng, Aji Fatou, nuyu naa la, suma mbokk mi, suma tanta. Gambia, yéen a ngi foyee lu serious.
Soo waxee government bi, ñu ne waaw, waruloo against Adama Barrow. Adama Barrow is our servant. He serves us, not the other way round. He is our servant. He work for us. So ñun lu ñu metti moom lañ ko war a wax. Gambia léegi ni mel musu koo mel in the history of Gambia. Soo waxee ñu ne da nga bañ nguur gi, wala dañ la fay, wala dañ la noppiloo, wala man kenn si ñoom joxuma dalasi boo ma fay. Keroog bi ma demee lopitaan laay toog di xool lopitaan bi ba si yàgga, ma ne texe di ree. I feel saddened by what I saw. Mu am too many these small doctors and nurses or whatever they call student nurses. Real doctors doo leen gis. Garab amut. Moo tax ma ne dëkk bi si boppam moo give up on us. The Gambia itself has give up on Gambians. Loo wax rek ñu ne président bi yëgu ko. Waa léegi yow soo utee wajmaan teg ko sa kër, bor bu set dara réer te wajmaan baa ngi ci kër gi, kan nga ko war a laaj? Bu fekkee ne the watchman is there to guard and protect you while you are asleep, and then every day nga dégg ne dara réer na, kan lañ ko war a yuuxu ji? Because suñ waxantee dëgg rek, Barrow mooy suñ watchman. Gambien si ñun dañ war a jaaxle. Président bi xamal nañu ne everything is okay. Waaye dara, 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 ni tekk rek ni déji liir. Kenn waxul, kenn takkut, kenn tekkiwut. Man léegi-léegi dama dee laajte ndax ñun am nañ président ba tey. Doo ko dégg ci dara unless and until meet the farmer store yu dul jeex. Every 24 hours mu meet the farmer store. Farmers yoo xam ne jaayuñ dara, doo gis dara luñ produce. Bor bu set ñu meet leen te seen soxla fajuwut. Te saa yu élection jotee si yéen, yéen dex gi si yéen a ko dee votal, si yéen la dee winee. Yéen farmers yi nag doo leen jóg ngir Yàlla, ngeen takka seen digga yi, ngeen dimbale ñu, xam ne mbir mi metti na. Yéen boo leen ko yëgut, ñun ñu ngi koo yëg, te xam naa ne ñun fuñ ko yëgee, ñun suñoo xom yéen a ngee dee. Capital bi suñoo xom, dex gi ñu ngee dee. Every month, every month, dinaa gis na président bi went to see this, he went to saw this, he went to greet this, fii la moo jullee. And yaa ngi romba dëkk bi, nga romba nit ñi, nga gis tali yi, gis nit ñi nañu xiifee. Tali yi bàyyi nañ yoon bi, dëkk bi bàyyi na nit ñi. Nga gis ku doxa doxa dox ba romba sa kër ndax jaaxle. Every Friday buñ la waxut jumaa ji laa juddee, ñu ngi naan la jumaa jële laa tijji. Every other week ñu ngi naan la dem na meet the farmer store, meet the tool store. His Excellency nag, mbir mi nag buñ ko waxul joxoñ ko tamit. Ñun gisuñ dara si loo leen di yëngu, li ngeen di yëngu lañ munta xam lan la. Su fekkee ne yéen a nekk suñ watchman ci dëkk bi, yéen a nekk suñ servants, te ñun liñ bugg a nekku leen di ci dox, te suñ waxee ñu oo ñu teg ñu benn place. Dëgga dëgga dëkk bi metti na nag. Man de li ma metti laay wax, duma si saaga, duma si disrespect nit, waaye nii ma gisee ngeen di demee, Yàlla baax na. Li ma leer ba leer mooy 2026 jege na. Yéen Gambien si fangaaral ngeen, ŋàppaaral ngeen. Everybody wants to be president. In a population of less than 3 million, we have 19 parties already. Te óor na ma ne balaa 2026, 19 yëpp, three ya cee des wala four, ñi ci des yëpp dinañ dem join the president ngir moto wala benn empty land. Ngeen toroxal ñu further. Ay waay, te ngeen a bañ a jaay seen ngor, seen njaboot gi ñëw di soona. 19 parties lañ am, a presidential or political nonsense party.
Before 2026, I am sure ne ay four, three parties ñoo see def, and that will be Sobeya, Doi and UDP. Instead of ngeen booloo nekk benn, parce que mbooloo mooy doole. Ku nekk Essa Mbye Faal moom, just because yaa ngi gain popularity on social media, you're here feeling so comfortable, nga feel like ne mun ngaa win Gambia just because social media are making noise for you. My brother, let me tell you something. They're not coming. They won't be voting. They've got no voters card. So please, jéema la try nga wàccee comme li nga wax ne danga bugg a Gambia, Gambia moo la ñor. Demal nga join UDP, because UDP moo fi nekkoon balaa kenn. Gëmuma ne UDP dina ñëw di la join. I am not farleling UDP by saying that. I'm just stating the obvious. Essa Mbye Faal su dee bëgg na Gambia torop, na dem join UDP, ngeen ànda together. Soo leen dooree social media bi, nit ñi déglu, parce que politique yi, politique ak business si am social media ko amee. Te soo leen buggee nit ñi yuuxu ba tàyyi, foog ngeen ubbi seen poos yi. Yéen a ngi rëcc di ko dem def lu leen neex, ngeen bugg a nit ñi ñëw di leen yuuxul ci free credit, free voice, free energy. Man defaluma ko kenn. Nee naa la suma campaign this year, suma voice dama koy jaay. Ku am njëgam ñëwal ñu waxtaan. Ku ko amul bul ma sonal. Te ni ma neexee lay wax pour Gambia. UDP, Baba fekk génnut joxe flag bi, jox ko to a younger person. Baba, doo win te dang ñoo sonal. Baba, di ñu gën a sonal. Ki ngeen ñu fi tegal tey, suñ sànni tàccu la. Kon Baba, flag bi bàyyil nga naan I'll still be the flag bearer, I am the flag bearer, mbari Gambia. Baba, we don't want you to bear the flag. Give it to somebody else. Baba, state funeral is very expensive. Well, I wish you well, Grandpa, Uncle, what, Daddy. But Papa, please. Flago ɲiŋ dii moo koteŋ na baŋ. I ye i faŋ dahandi, i ye ntolu dahandi. Baba, dëgga dëgga neexut ba neexut. Waaye war nga ñoo dimbale rek nga bàyyi ne you are the flag bearer. Because yow bëgguloo ñoo yóbbu si kanam. Soo ñëwee nga toog ne dangaa bugg a Gambia, yow you want what's best for Gambia. Yet 20 something years yaa ngi téye flag bi di ko bear rek. Flag bearer, flag bearer, flag bi mu ne la hani nte sonna. Ite ko par la force doole mbaam, flago ɲiŋ be sonna. Dukare flago dii moo doo ye baŋ, fo wo fanaŋ si a la chance try. Maybe before all these years you have, somebody else might be president. Please, Baba, ŋa i maanee. Ajaratu Kale, Mai Fatty, moom jëm na join président bi, kooku jarul ma waxal ko dara. Amatul parti. Kële ka ca club ba, num tuddati? Awaay. Xaar leen balaa maa dem si kooku, xaar leen ma ñëw ci kenn, xaaral. Baal leen ma de, balaa maa ñëw ci Ajaratu Mama. Mama Kandeh, yow yaa ngi fi rek nekk Mister Handsome. Soo waxee Mama rek mu sol lu weex. Mama, politicien yi Gambia yëpp yaa leen ëpp njëriñ Gambia. Mama Kandeh lim rek ak biir Gambia, benn politicien rekku ko, including the president. Mama, segam try nga sa mbokki Pël yi, defal leen ay borehole ñu or la, tryal beneen xeet nga seet. Dugal ci joolaa yi, dem ci séeréer yi, dem ci olof yi, dem ci naar yi, dem ci saraxule. Wëral Gambia fu nit am nga bañ a concentrate sa, bàyyi leen lii tribes. Dugaleen ci Gambien si, bu leen wax ne kii suma nit ñi lañ. Far leen leen Gambien si rather than tribe. Moo tax doo leen dem fen. Ku nekk ne am na tribe, ku nekk ne tribe am moo gën, ku nekk ne suma tribe laay toppa. Ku amul tribe sax, su élection yi jógee nga ut foo farfarlu. Comme Essa Mbye Faal, man bi mu naawee ba ne man Mandinka la, dama tiit ba dama, my FIT just went like that. Ma ne ko Faal naar tamit. Yàlla baax na. Lii ku ko bugg a wax, supale ko buubu golo wala nga nampal jaan. Ay waay, dimbale leen ñu, Gambia metti na.
Barrow mi fi mu nekk nii, ñun dañ foog ne dangaa dee doog a dem safara. Gambia, ñun ñu ngi safara already. We are already in hell. So su fekkee dañoo xaar, don't mind my voice because dama am cold, dama soj. Su fekkee ne Barrow mii lañ foog ne Barrow dinañu génne ci tooxi doona gi ñu dugal, ndax tooxi doona gi UDP ñu ci dugal, génnewuñ ñu ci de. Ñun Gambien si ñoo war a farlu, am fulla, am fayda, takku ba dëgër, ñu nekk benn Gambia. Buñ seet party, buñ seet who we know, buñ seet who is rich, ñu vote because dañ bugg a génnee Gambia ci tooxi doona gi. Fekk defu leen ko doole, Gambia du dem. Ma ñëw ci suñ sista. Moo tax ma ne Rohey Malick Lowe, lu tax taxawut pour président ba tey sax daf ma baful. Lebal nga ko Gambien si, defal nga ko Gambia. Rohey Malick Lowe, yaay dem outside Gambia, jël fa ndam, ñëw indi ko biir Gambia di ko ndamoo. Yow yaay jigéen bi nga xam ne yaa gën ci jirim yi, yaa gën ci students yi, yaa gën ci Gambia. Banjul bu njëkk ba la ñoo wax Banjul yoo ak tilim ja, léegi Banjul perong bi mun ngaa tëdd ci seen mbedday. Foo romba gis bin, naka la, ay bins. Fi nga tanee Papa na KMC. Jigéen ju mun góor nga. Man lu tax taxawuloo ut ñoo bokkal nga lead parti bi, te boo taxawee nga xam ne am nga ay jigéen ñoo xam ne la mun nañ tudda mu Tobaski. Ma dellu si waat ci suñ own sister Marie Sock. Sister Marie Sock, I like you. Waaye one thing loo xamante ni you trying so hard is nga fit in as a Gambian. Marie Sock, xaw ma kan moo la dee advice, waaye they're not doing very good job of it. They're not doing a good job at it because you come up with this English, "Hello, Gambians, my brothers and sisters, my fathers and," Marie Sock, soo buggee jot rural area bi pour nga jot leen. If you want to talk to our grandfathers and grandmothers, you need to speak our language. Marie Sock, you need to get down from your high horse. Be Gambian for once. Man waxuma ne doo nekk America. "Hello, Gambians, it's Mary here." Man bu ne Mary, ma ne, "Okay, it's Amy here." Sister Mary, you really need to get it together. You cannot change Gambia because yow sa programme bi si boppam is not giving. Your platform, you come with three, four people, and then none of them can tell us what they really want for Gambia. It's like saa yu Barrow génnee mu wax Mandinka wala Pël wala Olof, nga ñëw làkk ñu English, "Hello Gambians, it's your sister Marie." Marie, please drop the accent already. Gambians, soo buggee jëflante ak ñoom, foog nga wax comme ñoom, jëf comme ñoom. Man foogoon naa ne yow learn nga from your last election bi nga amee that bit of a misunderstanding. Being the only lady si race bi, yow waroon ngaa defee noo xamante nii boo rëkkee ñëpp wuyu si. Waaye soo seetloo, saa yoo génnee, ay jigéen ñooy takka yeneen live di dooleel soobee yaa. So man, I don't hate you. I'm not against anybody. Wax naa leen, belonguma nowhere because I try to belong and then I listen to all these jackanories and I'm like, no, I haven't reached my destination yet. So yéen yéenay nit ñi nga xam ne instead of ngeen dajaloo, Marie Sock, yow moom, you cannot bring anything to the table for politicians because amuloo followers, amuloo ñu la tàccul di la feccal in the Gambia. Dëgg la, su xale yi di strike nga solu dem, su xale yi amee problème nga solu dem, doesn't mean that they're listening. Even when they come to your house or your office, it's like four, five, six people. Out of how many? Because you're not speaking the language they'll understand.
Dërëm ak dërëm a mun a ànd. So when you're there with your big, big grammars and they are like, "Sister Marie Sock, Niman Tantol, we are going there." I mean, you know, ñoom one sentence dinañ si làkk three different languages, Mandinka, Wolof and English. And you're there making it perfect for them. They don't have time to learn. They're there to listen to you. Tell them the agenda you have for Gambia and Gambians, of course. But drop your accent and your big grammar. Nga rasul. You are the only lady si race bi. Génneel nga ñefe. Put on the gloves and the big girl's pants. Reyanteel, génneel wax dëgga dëgga, génneel musóor bi takkul. Waaye Marie Sock, Banjul or Serekunda sax duñ la votal. I am telling you. Doo pass seven votes, and that will be the people that are very, very loyal to you. So please, pour nga mun a bokk si this race, you guys, you need to join hands because together we are stronger. I'm talking about Essa Mbye Faal, Mama Kandeh, UDP together. You guys might stand a chance. Waaye ku nekk bugg a nekk president out of these 19 parties, yéen ñëppay fall. Barrow will still be president come 2026. Su ko defee ñuy baxal xeer di naan ci ñeex mi di ko jimbo, ndax dina métti trop si suñ ndoddali. Suñ xamoon where we heading to, dinañ wëññeeku jéem a nekk benn Gambia before it's too late. Benn problème laa am ak, naka la tudd, Essa Mbye is just the anger problem. The guy feel he is really, even when he is speaking, you see that arrogance, that anger on his face. And that's scary when you're talking to Gambians. They want somebody who is down to earth. Dëgg la, social media ak some of these youths, they're listening to you. They're preaching your words and dancing to your tune. But come 2026, Gambians yi, suñ la joxee gannaaw sax, dangaa foog ne jinne yaa luxus ñii. And you should know better. Last election, gis nga bi nga am 263 voitures. Voitures yi benn ñëwut. Gaa yi votuñ. Yéen da ngeen ooyee seen boppa politicien and you guys are not very good at it. Politicien dafa ñeme dunda ak dee, dafa emale dee ak dunda parce que dëkk baa ko ñor. Politicien dafa ñeme ña génn wax ak nit ñi. It's not always about money. No. Waaye soo leen nekkee fii ngeen di Sénégal Sénégal lu, di Sonko Sonko lu. Gis naa moom Papa naa KMC, moom chance bu mu am rek daw dem Sénégal, nataaloo kenn ci gars yi Pastef yi, ñëw foog ne moo ci nekk. Mbaaru dangaa ut chance foog ne sooy lii gars yi dañ la taxaw, gars yi duñ la saanil. Pastef li leen dal Sénégal, ñafe moo leen ko may ak nangu dee. Ay xale yu ndaw. Pastef, président Diomaye, président Ousmane Sonko ko tànn, xale yi votal ko. Sëriñ yi supportu, sëriñ yi tànnuñ leen parce que supportuñ leen woon. Këri diine yi amut kenn ku leen supportoon. Ñenn ñi di leen ooye ay terroriste, ñu jël seen bakken tayle ko ndax bugga Sénégal. Tey Yàlla may na leen liñ bugga. Gambie nag, talk is cheap. Fi mu nekk su ñi génnoon rek, naka la tuddaati, anti crime, buñ génnoon rek dugga si seen truck yi ba masku, nga gis daw yi mel ni kuy race marathon. Ñëpp di daw, ku nekk di xalaat bunti kër gu moo tëj. Ñaata cocktail molotov lañ tuuf xale yi de, ñii dee si, ñii gaañu ci. Waxuma Gambien si nag ne ngeen génn pour dee, énewuma kenn mu dee. Waaye dama ne leaders yi ngeen di am, ñoom seen bési dee, su fekkee ne youth si ay dee, ñoom dañoo dunda parce que dañoo daw génn dëkk bi, sol marinière, teg wig. Kenn si ñoom, who are you? Ay waay, soj bi rey na ma nag. Kenn si ñoom du bokkaa yéen dee. Li ngi leen di gis nii, wax rek lañ am, kenn ñeme ñu coono. Soo leen gisee ñu sol seen Council trousers yi with their office shirts, button ko ba nga xam ne suñ gestoo mu rendi leen. Loolu will tell them a thing, will tell you guys a thing or two, because these people are not ready to die for Gambia. So yéen youth si nga xam ne yéen a ngi play dumb, gis naa last week yéen a ngi turntable. Ok, ma cabaxaale ci loolu. Gis naa youth si yéen a ngi turntable na da ngeen di strike because da ngeen bëggoon a def stunt si lii bi, tali bi. Gars yi stop leen, ngeen génn da ngeen demonstrate, di jam police, di jam, di yaaxa, di def nonsense. Ba pare su police yi génnee ñu arrest leen. Xam nga Gambie li tax mu metti, youth si dañoo def nonsense. Su police yi génnee arrest leen, seen yaay yi génne dañoo demonstrate, ñu leen di interview, benn nonsense journalist génn dékka leen mic, ñu génn di wax waaw, nguur gi nañ ñu dimbale, police yaa ngi rey suñ doom yi. Bi xale yi génnee di yàqa li nguur gi defar, war ngeen a xam ne am na consequences. Waxuma ne dama faral police pour ñu gaañ kenn, loolu is not what I said. Waaye waxuma tam ne xale yi dañ leen war a bàyyi nguur gi di defar ñuy yàqa ba kañ? Kon kañ la ñoo baaxle? Su fukka di gas fukka di suul, kañ la ñoo baaxle? Soo leen jëlee xeer di jam police yoo xamante ni ñoom amee wuñ fetel, they not there to harm you, they just there to stop the violence. Joxu leen leen respect. Suñ youth si am nañu ci yabaate ñoo xamante ni te soo leen laalee seen ndey yi mel ni benn ñebe ci cin di cëppi cëppi, waaw, Barrow has to go, ntol la dindiŋool, ñun suñ njaboot gi dañ ci sonn. Yéen gis ngeen ko sonnut ci njaboot. Soo leen ñëwee jur seen doom yi, mënu leen a leen régler. Suñ génnee si biti, of course ñu régler leen ci biti. Yaay itam, pour Gambia mun a am jàmm, foog ngeen dimbal ñu seen njaboot gu ës gi. Su fekkee da ngeen am doom yoo xam ne fitna rek la ñoo taal, lu tax ngeen foog ne kon dinañ am jaama? And then last week, couple of weeks ago, maa ngi gis bi Yaya Jammeh joxe speech am boobu ne he's coming back. Gambia kenn fulaalu ko, kenn yëgalu ko yaramam. But then social media, land of the devil, social media nga xam ne sos rek la ñoo def, ku nekk taka live, Yaya is coming, we are ready. And then that's when I saw Marie Sock mu génna mu ne, why didn't the president brief the Gambians about Yaya's threat? Yaya's words weren't threatening. President bi needed pour mu lose sleep with it, because president bi xam na ne there is no way Jammeh is coming back to the Gambia without him pardoning him. So president bi foofu la xam, moo tax dafa tëdd nelaw ba xandoor. We wish as Gambians ne amoon nañ somebody koo xam ne will be as tough as Yaya Jammeh, security wise, killing spree bi di dem Gambia, stealing yi, thieves everywhere. We wish somebody like Yaya Jammeh should come over one day. Waaye Marisol, well, the president, His Excellency Adama Barrow, should come out and speak to Gambians because this is really a threat and it's a betrayal on Gambia. Sister, President Adama Barrow will not lose sleep over it because he knows it's not a threat. Yaya WhatsApp audio la waxee, which means he's a WhatsApp president, so he can talk. He have the right as a Gambian. Am na, mun naa wax lu ko neex. Bu leen fàtte ne ba tey Yaya mu ngi am ay dead followers in the Gambia, those that love him and will do anything for him, because that's their belief. They believe ne Yaya will one day come to Gambia, and that's possible. It is very possible. But dafa fekk su fekkee ne neex na président bi toog o ki nekk président at that moment, kooku la moo neex. For now, jarut a yaaxa nelaw, jarut ñu ŋuuroo ŋaaroo, jarut ñu xataraayu, jarut ñu xuloo si. Waaye soo leen buggee defar Gambia, man de lu leer dinaa leen ko wax.
I am really, really scared of Essa Mbye Faal being the president in the Gambia. I am scared. It's just because the anger issues with him. I think he has anger problems. I am scared ne he's a lawyer and a president. He knows the law and he will know how to deal with stubborn Gambians. That's no joke. Léegi mu ngi toog, ñu ngi wax lu ñu neex parce que nekkaagul président. Essa Mbye bu toogee mooy raw soldaar ci State House bi. I'm just saying. That doesn't mean that I'm against him or hating him. This is just my beliefs. Doesn't mean the Gambians should believe me. But this is my belief. I don't believe Essa Mbye is a good candidate for us, for our highest chair. I don't. Baba needs to give the flag to somebody else. Baba na jox chance keneen ju buggee change Gambia. Waaye Baba munta nekk di bear flag bi for this long, 20 something years, bearing the flag, and yet munsuloo am chance. Joxal somebody else a chance. Baba, bul ñiit bool bi. Soo jiitee mbooloo, dafa am time boo xam ne soo fa tolloo dangaa génna. Bul toog ci bool bi bañ téye sa loxo bi yo. UDP, fekk Baba génnut ci toogu boobu, flag bi fekk joxu ko keneen, amuleen chance. I'm sorry, but that's the hard fact. Uncle Halifa, he is one of the nicest man, the most educated among them all. Uncle Halifa, he's kind-hearted and all, but Uncle Halifa, li moo preach, Gambians are not willing to listen. Uncle Halifa mu ne benn dërëm boo ko lekkee di nga ko goxat. Gambians dafa bugg a 419, bugg a tapale, bugg a jaar yooni gannaaw ba nga xamante ni li Uncle Halifa di try pour mu teg ci table bi féewawut Gambians yi. This is where he's got a problem. Kële borom club bi, Mama Kandeh, moom dafa jaay Mr Handsome, even though ne he's one of the best, because lim defal Gambians yi, benn politicien defalu ko Gambia, including the president. Waaye moom Mr Handsome bi la war a bàyyi muy taxaw di wax, mu génnee ñoo xamante nii na ut ñoo xam ne dañ koo waxal online. Social media moo amee politics léegi. Social media fa la yëpp dee xewee. Waaye soo leen toogee fii, Essa ya ngee politique social media, Barrow ngee politique social media, UDP ya ngee politique, yéen ñi ci des yéen a ngi ne tekka ne woyal. Come 2026, you don't have anybody to blame but yourselves. Sister Marisol, I'm sorry to burst your bubble, sister, but if I were you, di nga génn nga noppaleku. Xam naa nag foog nga dem delluwaat sa dëkk America, daw uti sponsors and all that. Su ma doon yow, nga jënd ko ci Nubian fish yi la, def lu saf, lekka lu saf, naan si sa ñeex mi, nga tëddi te xam ne yow moom pareeguloo. Not just 2026, gis nga 2056 sax pareeguloo ko. Pareeguloo because the drive buñ doon xaar ci yow, being the only jigéen, we're not getting that. And that's been the reason i ɲanta ka foɲo le. Please, this is me giving you nice advice. I don't hate you o, because if I see you, I go greet you. If I see anybody disrespecting you, I go take your side o. But just to tell you, my sister, it's not going to be well for you 2026. Election is not for you 2026. Get out of the race already. The kitchen right now is very, very heated oh. If you cannot stand it, my sister, leave. Because I didn't see that drive that I was expecting from you. The fire. Thunder go fire them. Let you fire these men now. But nothing. Marisok, you're not giving me that fire I wanted from you, that pepper. You're there giving us grammar, speaking English. That won't work. Not every Gambian understands you, especially when you're coming with your big grammars and your dégg angale. Thank you.
No need pour third brother. Cheers. Sister Mariso, ngir Yàlla, give up already. Gis nga, dara gënu, dara nekkul si nga try, mënuloo nga bàyyi. Du ñàkk a jom, du yaafus. Loolu fonka sa boppa la. Man su ma jéemee dara mënuma, dinaa dem tryaat leneen, waaye li may jéem di daanu. Dañ ne loo doonu taalibeem doo ko doon sëriñam, waaye Mariso, gisaguma nga doon taalibe game bi called politics. Dangaa ñëw live ba jeexal, doo am 50 nit yu la seetaan. Te si ñooñu ñooy jox Gambian si fire pour ñu am the urge ne they need to support you, and those people are not giving us fire. So how come we don't even listen when they're talking? We just like, "No, next." That's how we, when we come to TikTok, that's how we do it. We saw Marisol on like, next. Essa Mbye Faal on TikTok, we listen for 2, 3 minutes. I'm like, "Ah, arrogance. No." We go next. UDP, whoops. Baba need to give someone else a chance. Uncle Halifa, it's Gambia's problem that they're not ready for you. Soo leen dajalewut seen xam-xam yi, ngeen wàcc from your high horse. Ku nekk di diig sa morom, ku nekk di aji sa morom. Essa Mbye Faal sax gis naa ko mu bokk si géemi aji bi, di aji président Adama Barrow. Ma ne, ah, waaye Yàlla, Yàlla yaay Karim nag. Ma ne, ah, dëgg la. Saane xa nga aji baay ili di. Yaay, me, I am tired. God knows ne sometimes this game called politics is really silly. Because yéen xam ngeen ne amul kenn si yéen ku am Gambia's interest at heart. Ku toog, say jabar ñooy dem Dubai, UK and America. Ku toog ki America nga njëkk a jënd kër, say doom dem jàngi. Say xarit nga fal, def leen ay ambassador, def leen ay ministers ñi nga xam. The rest of the Gambians ñu ko continuer di yey ngooñ. Te ba tey yéen Gambians yi, you fail to acknowledge ne ñii, none of us got our back. None of them. The lot of them, from the president to the last presidential candidate. Is the president of the Gambia again? I do ask myself these questions because when I saw on the internet the killings, robbery, ñu bàyyi poli kabada yi nekk ci koñ yi naan la gisa. Last week, ndeysaan, benn jànxa moom la système yónnee xaalis from Europe. Xam naa xale bi de, ñu defal ko ko si enveloppe, 30,000 dalasis, mu jël ko si money lii, mu génn di dem, mu tasee these two guys. Mu ne ko soo ñu joxee 4,000, ñu defaral la 6,000. Sister mu ne déedéet, waaye ñooñu dañ la dee hypnotize ba luñ la wax, man si li ma foog, dañ la dee hypnotize ba luñ la wax loolu ngaa def, fekk parewuñ ci yow, yow doo xam si li nga nekk. Suñ waxee nga tontu leen rek ne you are doomed, doomed, you're screwed. So this girl told them ne interested. Kooku ne ko soo ñu joxee 4, ñu defal la ko 6. Mu génnee ci xaalis bi 4, mu def ko 6. Mu ne ko am win nga 6, soo ñu joxee nangam. Léegi liñ ko suggestal mooy soo ñu joxee 8, ñu jox la 10, mu win. Léegi ñu ne ko soo joxee li ci enveloppe bi, dangaa def, nga am a big win. And then she believes them because wax nañ ko 4 mu win 6, wax nañ ko 6 mu win 10. So of course dina believe ne su joxee li ci enveloppe bi, she's going to win more. If me, I am one bugga xaalis person. If you tell me ne give me 1 dalasi to make it 150, I go vex for you. Dama laa oyal coy yi parce que dinaa xuloo yow, nit ñi ñëw bokk ba mu change to drama. Xale bi jox leen enveloppe bi, ñu ubbi enveloppe bi, ñu ko wax ne loolu la moo win big. Ñu ne ko sorry, you lose. Liñ naan ko you sneeze, you lose. Xale bi lose, di jooy jooy yu metti.
Ñu ngi ci dëkk bi fees fi del poli kabadaay. Duma dee jóg si di ko wax. Am na yenn ñoo xam ne dañoo jël benn kayit comme kayiti alxuraan, moom lañ laa jox ne la jàngal ma lii. Soo leen nee jànguma alxuraan, mënuma koo riir, ñu ne la try rek, seetal rek, mun naa am nga xam si benn woot. Soo xoolee paper boobu rek nga gëlëmaan, doo xamati foo nekka. Doo xamati foo nekka. Mun nañoo ñëw dugg àndaa yow sa kër, jël sa télé yi, jël sa xaalis, jël. Te suñ dee jël, soo leen joxee dañ la dee wax ne doyut, am nga xaalis feneen, demal indi ko. Ana li nga am ci banque bi, demal indi ko. Loo denca dinañ la wax indi ko ba mu jeex, ñi doog a dem. Ñu ngi fi fees del ci dëkk bi. The other time I was going to Brikama along turntable, ma meet for this old guy, a Fula guy. He's very old and raggedy. Doom, dooma may ma jënd mburu, dama xiif. Ma ne ko, "Hey, sorry papa, we are not doing that anymore." Ma ne ko, "We are not doing that de. Joxe ndeewo. No, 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 we are not doing that." And then I went. Léegi foog nga boole ci ñàkk a kersa. Suñ jógee ci poli firde yi, ñu ñëw ci Nigerian si ak Sierra Leonean si. Dëgg la, ñun bañuñ immigration, bañuñ ko. Immigrant si dëkk bi munuñ koo bañ, because suñ nit ñaa ngee immigré si yeneen dëkka. Waaye ñun li ñu immigration di def Gambia, suñ nit ñi ñeme ñu koo def benn immigration yi dëkka. Gambian bi dofut sax, because suñ la jàppee ci kaso gi nga jëm. Nigerians ñu ngi fi di jaay taay bu bon bi. Nigerians yaa ngi fi ubbi salon di yokka wang, di yokka ween, xaw ma naka lañ ko dee defee. Sierra Leoneans yaa ngi fi, rape bi, sàcca bi, sacrifice bi bari na fi bari boo xamante ni. Xoolal jigéen bi ñu reyoon last week or week before last, ñoo dañ fekk private parts am yi, the butt and all those things noppa were removed. Boy bi ñu reyoon Bansang tam, ki doon egg si bicycle bi tam the same. Lan la la loolu di wax? Dëgga dëgga, I don't know whoever is in charge. The problem with Gambia is ñi nekk ci place suñ defee tooxi doona, kenn du si resign, duñ daaxa kenn, kenn du resign. This is our problem. Kenn du resign, duñ daaxa kenn. Gambia moom resign ak daaxa nit ak dee lañ amale. Gambia mun ngaa nekk ci place 50 years, 70, nga am 80, nekk ci place bi 70 years, am 90. Soo fa génnee, instead of ñu ut xale bu mun liggéey bi, dañoo dem jëli sa doom wala sa jarbaat wala sa sët mu replace la. Gambia position soo ko amee, replacement position la dee nekk, du dee nekk ñu offer liggéey bi ku ko mun. Gambia, the amount of people that are working in the Gambia here, te ñoo xamante ni amuñ certificates, dañ jënd seen certificates either from Nigerians or whoever is selling them these documents. Saako kees lañ, duñ jeex. Parce que soo leen gisee, daf laa óor ne suñ la làkkee angale bu set sax, for somebody who's been in school for 12 years, danga naan déedéet, kii lan la doon jàng, xanaa stupidity. Nga jógee foofu ba pare, Gambie tafaar yi fee am te ñun duñu am ku ñu ci dimbale. Go to the banks. For example, Ecobank. Ecobank, suma bank card bi moo expire. I went there to change the card, and guess what they told me? I need to pay 3,000. I asked why, and she says, "I don't know, but that's the policy here. You just need 3,000 to renew your card." Even though ñu ngi ma seetal suma xaalis bi, that's why they employ people to pay them. This Nigerian company, which has been run in the Gambia, ñu ngi ma fayeeku xaalis pour téyel ma suma xaalis. How do they work it out? I really don't know. Europe, tubaab yaa gën a corrupt, kaay leen ñu corrupt, ndax ñoom ñoo defar corruption, ñoo ñu ko jàngal. Waaye tubaab, sa bank card bi su expire, before mu expire rek, dinañ la postal beneen si sa bunti néeg, te doo si fay 1p, 1 dalasi doo ko fay. A bank, a Nigerian bank in the Gambia is charging you 3,000 dalasis to renew your card.
And the government is not doing anything about it. Chai. Gambia, it's really a death trap. Nothing is working in the Gambia, from the borders, the health, the education, business, nothing, absolutely zilch. Go to the supermarkets run by Indians and Lebanese. These people will sell you chicken. Get home. Instead of chicken, you're going to have empty carton. Comme carton ngi biscuit. Soo xoojee ganaar bi, moo tax ñu bari dañ dee togg ganaar, duñ génnee der bi. Because soo xoojee ganaar bi, sooy xooli der bi, dangaa gis ndawal bi si boppam di la toppaale. Seen ganaar yaa ngi mel ni janax bu juddu ees, ganaar yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Carton ngi ganaar 2300, full chicken 2300. Su yokkuwut. Ba tey government bi aren't doing anything about it. Diwlin bi ñoo jaay Gambia, su 6 o'clock jotee, nit ñi di sangu pour waaj a tëddi, diwlin bi wax ñu good night, moom tam dafa nelaw ci suuf, parce que génne woon nañ ko si social media bi. Mayonnaise yi nga xam ne ñoo expire, moom la Indian yee Chinese si jël di ko tooga. Parce que bu leen fàtte ne mayonnaise diwlin lañ ko dee defaree. Mayonnaise yooyu la ñoo jël di ko togga ba diwlin gi tumba, ñu ko tànxa di ko sol si ay bidon. Lii am Gambia. Soo waxee ñu ne kii dafa against, soo waxee ñu ne dafa faral kii wala dafa bañ kii. Faraluma kenn ci ñoom politiciens yi, from the sitting government to the last party that wants to be president in the Gambia. I really can't be bothered with none of them. Because amuñ kenn, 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 kenn. Suñ demee balaa jaay kobo, kobo bu nekk mu ngi mel ni sindax bu am 3 days. Ñu jaay la ñetta 50, jaay la five wala four yu tane 100. Kobo yaa ngi mel ni daay la xëy da, comme liiri mboota ni mu dee mel, noonu la kobo yi dee em. Nga ko xool, yaxi di la jam parce que amul dara si ñam. Nga dem lopitaan, nga rang, ñu ne la demal jënda ticket, nga jënda ticket 200, nga ñëw toog. Ñu ne la demal nga jël blood test, blood test 200 la. Te yow looy def yaa ko jëlali sa boppa. Di nga doxee fii ba passé suma bunti kër pour nga dem fi ñoo jaayee ticket, di nga fa rombaat, demaat ba ca Johnson ba pour dem def blood test, nga def ko, ñëw toog, delluwaat, pareegut, nga demaat toog, dellu, di nga jaabante jaabante ba mel ni kuy jaay xaj bu feebar. Ñu ne déetawaay, si toogu bi fi nga toog, toogu yu wow yu toogu weñ yi, fa nga toog, ñu dem indil la xanga, because loolu xanga laa ko mën a ooyee. Aj fa drip, foofu lañ laa defalee drip before you see a doctor. Fa lañ laa teg. Gis nga ndeysaan, da nga fekk mère yoo xam ne ñii a ngi tëdda, ñii a ngi toog, ñii a ngi wengalu, ñu solal leen drips. Mënuloo xam nag lana la jot parce que gisaguloo docteur. Gambia, man li ma gis laa wax de. Ku feebar bi foo nga gis docteur, ñu wax la lan ngaa li, drips lañ laa njëkka. Drips mooy welcome lii bi, mooy the welcoming thing in the hospital. Drips, ñu fixal la drip, nga aj sa loxo bi, nga mel ni ku am accident 10 years. Nga xaar docteur bi 3, 4, 5 hours, gisuloo docteur, ngay jaabante diggante bunta bi ak fi sa patient bi toog. Nga fekk fa security boo xam ne xamut A for apple, B for ball. Mu naa ko ñori baŋ, ñori, ñori bundaa to, docteur be busy. Nga dem, nga taxaw ci bunta bi di gis ne 10 nit ñu ngi wër docteur bi, ku nekkaa ngay wax sa soxla pour docteur bi attend la, because yàgga nañ fa. Lu mel ni A&E, nga am benn docteur si A&E, benn docteur rek, accident and emergency, benn docteur, ak nga gis fa ay junior nurses yi ñuy jaabante di dem di ñëw, junior doctors di jaabante di dem di ñëw. Ku ci gën a saf sa morom làmmiñ nga ne kii la, buñ la tontoo rek nga am biir bu daw. Ma foog ne being a doctor or nurses, The first thing they taught them is to be patient, is to be nice to patients, because kenn ñaanut Yàlla nga feebar dem lopitaani Gambia. Xamuñ ban kola nga, xamuñ ban dëkk nga jógee, dinañ la faj, dinañ la toppatoo. Dangaa press button, ñu ñëw laaj la ndox, ñu indil la tea, ñu indil la. Comme meals time, dañ laa jox menu, nga tànn lan nga bugg a añee, sa starter, sa main course ak sa dessert, si every ward nag. Council bi ñoo sponsor loolu. Loolu problème yi council bi la. Man de soj bi su ma yóbbuut laa bi si na rek baax na. Waaye keroog ñun boori 10 lañ fa dem, after 10. We were there till after 4. Dégguma ko wax añ, dégguma ko wax ndox, dégguma ko sa patient su needee food, dangaa daw ci bunta bi dem jënda pancake wala nga jënda biscuit nga ñëw jox ko. The same thing ak tea or coffee. Ñu ngi fa from after 10 in the morning to after 4. Dégguma fuñ waxee te ñooñu ñuy solal drips, des patients, they should be offered food because ci suba lañ fa nekk. Su patient si toogee fi ñi indi patient si war a nekk, ñun ñi indi patient dañoo taxaw wala ñu dem di toog ci suuf. Gambia lii ku ko waxut rek naa feexa nga. Ku waxut lii xew Gambia, complice nga, because we all know and see, heard what's happening in the Gambia. It's unlawful. Te boo waxee ay di mburu sarax, ñi nga xam ne ñoo war a jege président bi pour wax ko dëggantaan lii xew Gambia, te man foog naa ne président bi mun na koo, war na koo mun a xam, because he who feels it knows it. Buñ waxantee dëgg rek te dëgg neex Yàlla, président bi ak waa këram war nañoo xam ñun li ñoo feel, ñun 1% bi. Lii doy na waar. Fàtte naa suma ataaya bi. Ku nekk si gannaaw. Bismillah. Léegi vegetables Sénégal lañ ko jëndee, indi ko Gambia. How sad. Gambia ñun amul luñ foo defaree. Saaro lañ amoon di jaay gerte ka import ak export. Saaro soo rombee yaa nga gis weñ yaa nga ñuul kuk kuk kuk, yi yaa nga brown a brown a brown ba mel ni tiga dege boo saaf gerte gi mu xum. Gambia billahi ñun Yàllaa ñu bugga rek, moo tax ñun benn benn yii di dunda ba fiñ toll nii. Demal private hospitals, every doctor in the Gambia am na private hospital or a pharmacy. Demal ci seen hospital si, dañ la faa téye téye ba nga des seven nokki, ñu indi ambulance dugal la fa. Ambulance bi yaay jënd pétrole, ñu dugal la fa. Balaa ñoo àgga Denton Bridge, fekk ñu ngi laa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñu ne we've tried our best. Fekk charge nañ la an arm and a leg. Garab bu nekkut bu jënd, jëndaloon nañ la ko, bu nekkut bu jinne, jëndaloon nañ la ko si seen pharmacie yi. Xam nga man da fu ma dem ñu ne ma, "Hay, xaamee naa la, naka nga def si Amina?" Kii ma non, nii lu ma pour ngeen ragal ma. Lu ma malaaka, du ma doma, ameewu ma fetel, du ma dofuma, kata kayndewuma, rakkaajuwuma. Su fekkee ne li ma leen dee wax ngeen bañ a déggee ba foo si dem, hee, Amina ngi nii. No, don't do that. Soo leen bañee nit ñi wax, da ngeen def li nit ñi bugga. Def leen liñ bugga muy jaama. Waaye soo leen nee duñ def luñ bugga, ñu wax loo leen buggut a dégg, te xam ngeen ne luñ leen waxal rek dëgg la. Ku aj moo gën a ragal kuy séntu. Soo gisee saa yuñ waxee mu metti leen, ngeen oo ñu fa question wala teg ñu benn place, because xam ngeen ne li ñoo wax dëgg la, te dëgg saami kaani la, kuñ ko tuuf nga toxoñu.
Man nag, I am disappointed in two people in the Gambia, and that is Dr. Ceesay and Momodou Sabally. Waaye Momodou Sabally toogoon na ci beneen boor bi di wax, moom lim criticize président bi, kenn criticize ko président. Momodou Sabally lim saaga président bi, man dama daan mer ma génn attaque ko. Kenn musu koo wax président bi si lu Momodou Sabally wax tey. Tey Momodou Sabally bokk na ci nga xam ne they wine and dine with the president. Ma ne Allahu akbar. Docteur Ceesay, lu mu waxut président bi fii amut. Di jaay Mr Handsome, bitig bu mu dem nataal, fu mu dem ñuy jaay moto mu taxaw, I want what's best for Gambia, di vidéo ko nataal. Waxoon naa leen lu leer ne leen docteur bii may gis du faj xaj bu feebar, du faj nag bu dama, du faj nit ku am bët buy metti. Kii docteur yi bugg a àdduna la. Waxoon naa leen ko ca politique bu njëkk ba, faalewu leen ma. Su ma waxee ngeen ree rek, bàyyi ba ma jàll. Waxoon naa ne docteur Ceesay is not it. Tey mooy information minister, he's the minister of information. Soo ko laajee information you need to hear, ay di muru sarax, mu tontu la lu la naxari wala mu jaay la guerre gi. Ngeen guerre, ñu teg la benn place. Ah, waaye Gambia neex na nag. Yéen ñi nga xam ne youth si, si yéen lañ amoon their last hope gannaaw Yàlla ak yonent bi, youth si dañ leen tegoon place boo xam ne Momodou Sabally, youth si dañ doon look up to you because dañ la foogoon wan jàmbaar, nit koo xamante ni sa kàddu miin na yëpp. Waaye ndekete yoo nit dafa wëccu ba pare maraat ko te kenn mënu ci dara. Lu ci waay man dara, dañoo toog nii rek di seetaan, xam ne lu nekk dafa am time. Sa time bu expire rek nga dem. Te ñun Gambie fii, ñun rekub naar lañ dee rek, dañ laa toppa ba ci bàmmeel, dañ dee fayeeku. Lekk leen, naan leen, dance leen the tune of the devil, the rhythms of the Rastafari, or whatever tune you decided to dance to. But comes one day, Gambia shall rise and we will win. Trust me, mark my words. Dina métti tey torop ñu caalit parce que kenn dégluwuñu, kenn parewul pour dégluñu. Waaye dina am bés boo xam ne dinañ am njiit boo xam ne dinañu déglu, dinañu fompal suñ rongoñ, suñ doom yi dinañ am ndam. Waaye man ni ma xalaatee woon Modou Sabally bi mu joinee président, ma ne ah, yu bari su Modou Sabally demee dina saafarawu. Modou Sabally dem, caaf bi di gën a xom. Man lii mooy li ma tiital. This is what scares me the most. Nga am Docteur Ceesay mu toog sol council trouser am ak council shirt am, toog botin, teg cup of coffee am, di jaay yaa jomba ñaaw. Gis nga, gis nga, gis nga, you too. Dama bëgg ngeen oo ma meeting, ma waxtaan ak yéen, ma wax leen li ñor Gambien si. Benn yoon laa meet kii Sidi Ndiaye office am. Li ma ko wax dégg na ko. Ma ne ko Sidi Ndiaye, yow da nga jege to the president. Sometimes yow ak jabare, ma ne ko sometimes dee leen di wax ñu doxantu si marché bi, di dooleel jigéen ñi ci marché bi, parce que ay jàmbaar lañ. Ma ne ko léegi-léegi ñu surprise jigéen ñi ci marché bi, léegi-léegi ñu dugga ci school si, surprise xale yi, ni ko Rohey Malick Lowe di defee loo ndaam. Rohey Malick Lowe sax, ni ma nekkee di wax di wax, su yàgg ñu ne ma, "Moom tam daf ko fay." Man de su doon ku ma waxal dara nga fay ma, kon waxtu bi I'm not even a millionaire but a billionaire. Whilst I am speaking to you guys, I'm a bututonia. I don't have zilch. The bank is calling me because I owe them money. So I cannot be millionaire now. Ku ma wax ngeen ne dañ ko fay, ku ma waxal ngeen ne dañ ko fay. Ma ne ko sometimes it's better for you people to be listening to the cry of your people. Man dew ma ñu jox ma ci ngoom may yéey rek di naan ko fi noppi de. Bi ma laajee ñaanee audience pour gis ko mu may ma ko. Bi ma toogee moom yii laa ko wax. Ñoom ñii toog ci suñ highest chair bi xam nañ naka la Gambien si feel tey, parce que ñoom démba ñoo toogoon ñun fiñ toog tey. Te ñun Yàlla dimbale ba nekkuñ di jooy, waaye li ñu naxare rek la ñoo voice out. Ku dul fàtte démba nag ku jara ragal la. Ku dul fàttale ku démba ku jara ragal la. Man soo gisee duma am xarit ci nguur gi, parce que su ma waxee, man I have a big gob, everybody knows that.
Waaye mënuñoo jël suma advice because they think ne man dama war a dogo dogo, and that's one thing I am not good at, is holding somebody else's bag and telling you, "Where are we going? Are we going?" No, no, I don't do that. I'm not very good at it. I am not. I rather tell you how I feel than what you want to hear, because you will not hear that from me. Suñ la buggee tuutil nag, dinaa taxaw in solidarity with you. Even though I'm not supporting any of these people, waaye kenn kuñ ci taxaw bugg a disrespect, dinaa leen support. That doesn't mean ne I'm in support of them. That means I love Gambia and my people. Waaye yërëm leen ñu. Docteur Ceesay, keroog ba maa tasee yow yaayee fële, naka la tutaati Bijilo, yaayee lañ taxaw ci bunta bés boobu, dama def live, dama dugg live Facebook di wane ne you are really a nice man. Fekk runga beeg paas 10 dalasi bi metti woon na torop si yow, docteur. Waaye danga gaaw a fàtte. Te billahi fàtte waru leen. Fàtte waru leen de. Suñ youth si yaa ngi jëm ci géej gi, ñii dee ba tey gisaguñ seen niw. Suñ youth si yaa ngi si Johnson yi toog di xiim ataay te gënalul seen waajur yi. Ñi ci des ñu ngi ci Mile 2 bi tëdd, kenn xamut kañ la. Sàcce yu ndaw yi rek am nekk Mile 2, waaye the biggest ones ñu nga tëdd ci seen air condition bedrooms, am toilet yoo xam ne seen wanag yi, seen bathroom yi ngi toll ni suma saal bi. Gambia, people are saying, "Oh, Gambia is crying." We're not crying, we are bleeding. Gambia, ñun dañ am a stab at the back at the same time. That knife that you guys stab us with, dafa come through our heart, from the back to our hearts. Looloo tax bleed bi métti ci ñun. Ñun dañoo nàccee gannaaw ak kanam. Parce que da ngeen ñu jam ci gannaaw, mu fëla ci suñ xol yi. Ndax yéen biñ leen di faral di leen teg, yaakaaruñ woon benn yoon ne di ngeen ñu fàtte wala di ngeen ñu or. Waaye nag àdduna noonu la, ñetti fan la, démba, tey ak ëllëg. Seen démba passé na, yéen a ngi ci tey. Ëllëg, ëllëg yi Yàlla la, xamu leen nu moo tëddee. Ñun bàyyi jël nañ yëpp diis Yàlla, moom mi nga xam ne nguuram gi du jeex. He is the bigger judge. Moom mi nga xam ne dafa see to everything. Ñun suñu rongoñ yi, moom moo ñu ko mun a fompal, waaye du doom aadama. Kon ñun Gambien si jël nañ li ñu métti yëpp diis ko Yàlla, moom docteur bu mag bi nga xam ne dafa faj, moom judge, benn judge bu mag bi nga xam ne kenn mënut a ruul lu mu def ba pare. Moom mi gis lu kenn gisut, moom mi ñu gën a xam suñ boppa, diis nañ ko suñ métit. Xëy na dina am bés boo xam ne dinañ toog, buñ xaxataayut sax ñu muuñ. Yàlla baax na. Papa naa KMC moom dama dee tayal si wax si affaire am parce que dafa nekk xale. Ma foogoon ne dina set an example suñ ko joxee a second chance. Waaye the first chance wasn't even worth giving a second chance. And still, nothing. But then if you talk, they say, "Danga ko against, waa bugguloo ko, danga ko bañ moo tax." Why would I hate somebody who I doesn't pay his bills? Koo xamante ni tey buñ ma doon wanteer, dëgg la, nit du jënd nit, waaye mun naa teg dara ci banque bi ne ma kii mooy fóot suma kawas. I don't have any hard feeling towards him. Waaye proof boppam lu tax Gambien si wane ne moom mooy suñ Ousmane Sonko. Bàyyi leen jël, yéen naka ngeen di xeebee seen boppa bay jël seen boppa di Sonko Sonkolu? Yéen mënu leen a xeex seen combat. Mënu leen a dëggal seen boppa, ngeen wan ñu ne yéen dëgga dëgga ay góor ngeen, lii mun ngeen ko. Mënu leen ko, simi leen tubéy yi jox ko ñun jigéen ñi ñu sol ko. Billahi ñu rëkk Gambia ba mel ni dóom. Lan la? Lu tax ngeen bugg a nekka this Sénégal Pastef patriote yi so much, mënu leen a nekk seen boppa? Papa naa KMC moom boo ko nee nii rek, yaay mayor KMC rek mu daw dem Sénégal. Bu demee nataaloo kenn ci gaa yi. Digga digga Gambia, man, I give up.
I really do. Am naa voters card, I'm not going to vote. Waaye pour ma toog fii ne dama leen di campagne, dama leen di waxal seen xeeti baax, non, supportuma kenn ci yéen. Six ak nine ngeen ku toog sa boppa ak sa njaboot, seen njaboot yaay jàngi America, ngeen di am kër Dubai ak America ak UK, seen jabar yi di dem shopping Dubai ak Morocco, Morocco ak America, di naani coffee China ak France. Ñun ñu toog fii di dem Tippa Garage ak marché Serekunda, ñu ñooy di ñu jaay benn jën boo xam ne fry mu dee, fryut mu dee, di ñu ko jaay 2000 dalasi. Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla rek a fi ne. Te yow la rek, nee naa leen ëllëg, ëllëg Yàlla la, xamu leen nu mu demee. Waaye ñun diis nañ yëpp. Yàlla xam ne 2026, ku yaakaar ne dina yomba, du yomba. Yéen ñii nag ngeen bari ba mel ni Saami Jay, nga xam ne kenn du leen jëndal. Lu marché bi bari bari jay, kenn du waxaale seen njëg. Politiciens si bari ngeen, sonal ngeen ñu, yéen a ngee make noise. Jéem leen a booloo nekk benn soo leen buggee a better Gambia. Bu leen ñu sonal, seen noise bari na torop. Ñii seen kanam yaa ngi tànga tànga ba mel ni feeri courant buñ plug ci électrique. Ñii a ngee jaay lok. Li ngeen di jaay 2026 te nekku leen benn, dina lamba, parce que kon da ngeen di joxaat Gambia chance pour ñu gën a suux. Waaye su boobaa yéen a gën a métti la, yéen ñi doon oppose. Ñu fanaan jaama, dégg ngeen. Good night.